Ahlu badrin as'aluka al-yawma bi ahli badri.
فليستجب بهم وأهل قدري. أسألك اليوم بأهل بدري فليستجب بهم وأهل قدري.
Xare Badar bokk na ci bind yiñ ci war a jànge mooy ab jullit fu mu toll war nay delluwaat ci Yàlla ak lu mu wóolu wóolu, waaye war nay dellu ci Yàlla, xam ne Yàlla rek mooy maye, di ko ñaan. Ku ne xam na ne Yàlla moo digoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko nasr dana am fii, mooy dana victoire bu kawe dana am, waaye teewut yonent bi ay jamono toog na ci mbaaram moomu ñu ko defaloon di ñaan lool, ñaan gu toroxlu lool gu jéggi dayo. Bokk na ci lam doon ñaan: allahumma nasraka allazi wa'adtani, allahumma in tahlik hazihi al-isaba falan tu'bada fi al-ard, allahumma anjiz li ma wa'adtani, allahumma aati ma wa'adtani, allahumma in tahlik hazihi al-isaba min ahli al-islam la tu'badu fi al-ard, ak yu baree baree bare, allahumma anjiz lana ma wa'adtana, allahumma a'id fina badran wa amjadaha ya qawi ya aziz. Ñaan na fa, toog na ci ñaan ñaan gu raglu. Loolu lu muy tegtale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek xam ne Yàlla moom fuñ toll rek ab jullit li mu wax dana ko def, waaye nag teewut jullit moom situation ba mu gis booba ñaan la laaj, moo tax continuer nag di ñaan. Kon nag naagu ndagam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko defutoon, ñun tam bu ñu naagu mukk ci yërmande Yàlla, fuñ toll nañu naagu, bu ñu naagu cay ñaan Yàlla rek fuñ waree soxla Yàlla ñaanal Yàlla, Yàlla teewuñu, Yàlla taxawuñu. Bokk na ci ñi xewoon ci xare Badar, nee nañ ay malaayika xeex nañ fa, teew nañ ngir ñëw. Am na ñu ne ñëw nañ yor ay kaalaak ay kii yu weex, am na màndarga yu ñu leen di wane. Ñoom it dañuy wax ne léeg-léegi daal ñu gis nit koo xamante ni dóor nit dóor gu méttee méttee métti, wala nga dégg kaddu fas jékki-jékki nañ dégg ko naan aqdim hayzum hayzum, xam naa fas wi Jibril daan war la. Wala kulli xaal daal gis nañ luy tegtale lu baree bari ci ne am na lu doon rax ca xeex ba loo xamante ni du ay nit. Am na ku ne def naa Abdurahmaan ibn Awf moo ko wax ne gis na yow mu Badr ñaari góor, kenn ki féete ci ndeyjooru yonent bi sallallahu alayhi wasallam, kenn ki féete ko càmmooñ. Gis na ne ñi ngi xeex xeex bu méttee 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 te gisut ko kan la. Ala kulli xaal li gën a wér kon malaayka yi teewoon nañ, waaye lan moo leen teewaloon? Ndax dañ doon xeex wala dañoo teewoon rek ngir gën a dëgëral jullit yi? Loolu la boroom xam-xam yi bare bare wax, ndax dañ ne kat malaaka moom bu teewoon defe naa benn laafum malaaka rek xajut ci kenn. Moo tax ñu jàpp ne kon malaaka yi dañoo teewoon rek ngir gën a dëgëral jullit yi ak gën a yokk seen imaan, looloo taxoon ñu teew. Moo tax nga dégg Ahmad Badawi ci wayam yooyu nga xam wa qiila lam tuqaatilil malaa'ika is rishatun minhum li qawmin muhlika lakinnahum li adadin wa madadi wa tabluhum hunaka tuulal abadi. Wax na nag lu xorom lu mu ci dolli, nee na tablu lañ doon tëggee foofa toujours ba léegi yaa ngi koy dégg, yàgg na fa lool nit ñi di ko dégg. Waaye ala kulli xaal ñu baree bari gis nañ ay tegtal foofa ñuy xeex ca xamuñ ca mu wóor leen bokkuñ ci nit ñi. Ñu baree bari gis ñuy rey ay nit bu ci mushrikuun yi ca mu wóor leen ne bokkuñ ci ñiñ xam. Xare Badar la fa xew bari na lu ci baree bari, moom lañ bëgg a junj nii. Cheikh Ahmadou Badawi way ko ci wayam yooyu, andiwaale xare Badar li ko waraloon ak ngànnaay yi ñu yoroon, andiwaale it mubaarasa bi nga xamante ni moo njëkk a am, andiwaale it bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmbalee discuter ak ñoom ci place bi ñu war a wàcc, ndax fii lañ war a taxaw wala déet. Cam cañ ne ko bu fekkee de Yàlla digal la ko bàyyi ñu joxe xalaat, am ñu joxe xalaat. Xubaab ne ko nañ taxaw foo xam ne dox seen diggante ak ndox mi di naan te ñoom duñ naan, ndax xam nga ne ab xare foog fekk nag ay stratégie la war a doon ak tactique. Kon bari woon na yu mel noonu, xare moog looloo ànd. Moom la Cheikh Ahmad Badawi di junju: fa badrun al kubra li iiri saxri aibatun min shamiha bil kusri wa taqabu fi zalika al masiri kullu salasatin ala bairi. Di wane ne ñoom ngir néew ay matuwaay, gileem gu mën a doon ñett ñoo ko daan toggoo, kii day yéeg ba ci yàgg wàcc, keneen yéeg, keneen yéeg. Danañ andi incha allah yonent bi sallallahu alayhi wasallam kan ak kan la bokkaloon ak gileemam ci way yu am solo yoo xam ne suñu sëriñ way na ko ci Cheikh Ba. Gis nga mu dem ba ne Cheikh Ahmadou Badawi: walam yakunu awaabu lil xarbi isma gasaw li gayri nahbi rakbi Wa laysa indahum min assuyuufi gayru zamani li ida xatoofi. Ci la dema dema dem ba ne wastabaqu saxran li badrin wantaxa wa axazu waaridatan wa zaxzaha anha nabiyu darba is qaalahuma waaridatu nafiri fastaftahuma. Ci la demee it ba ñëwee ci ñi nga xamante ni ñoo def mubaaraza, ci wax ko ci bindub démb bi ne fa qaama lil walidi najlu utba xaydaratun wa xamzatun li shayba najlu rabiata wa utbata axu qaama ubaydatun lahu is rashaxu wa qutiat qadamuhu waxtamaluhu wa huwa asanul jeysi fi ma naqaluhu. Dolli na ci ne Ubayda te moomu gaañ nañ ko ca jamono jooju, moo magoon ci armée ba, moo ci mag ñoom ñëpp. Ne Ubaydatu moomu bi muy mooy kan? Doomi bàyyi yonente bi la, comme ñee ko jiitu rek. Moo tax mu ne wa huwa iza axasta fi ni'man nasab Ubaydatu ibnul Xaaris ibnul Muttalib. Daañ leen wax sax ne incha Allah bokkoon na ci shuhada yi nga xamante ni ñooy shuhada u Badar. Loolu kon bokk na ci li am ci Badar. Ñu xam ne shuhada yi waxoon nañ leen ne jullit yi 10 la woon rek ak ñeent. Neewoon nañ leen am na ci juróom-benn yoo xam ne ay muhaajiroon nañ, ñu ci des nekk ci ansaar yi. Waxoon nañ ko, jiital nañ ci ki nga xam ne mooy mbokkum yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Léegi ci ñu ko doon wax ci mu bokkoon ci ñu doon mubaarasa, mooy Ubaydatu ibnul Xaaris ibnul Muttalib, di doomi bàyyi yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Bokk na ci Omar ibn Abi Waqaas, mook Saad ibn Abi Waqaas, xam nga ne ay magam la. Bokk na ci Safwaan ibn Wahab ibn Hilal al-Fihri, moom lañ daan wooye ibnu Bayda. Bokk na ci ki ñu daan dàkkantele Zu Shimalayn, mi ngi tudd Umayr ibn Abdu Amr, bokk ci Xuzaa. Bokk na ci Aaqil ibn al-Bukayr al-Laythi. Bokk na ci Mihja bun Salih, njabootu Omar ibn al-Xattaab ci la bokkoon, mooy ak nitam la woon, as ngóoram la woon. Dañ wax sax ne moom lañ fa njëkk a rey ca xare ba. Ki ñu daan wax Amir ibn al-Hadrami moo ko sànni xeej mu faatu ci xare Badar boobu. Bokk na ci Mubashir bun Abdul Munzir, mbokkum Abu Lubaaba la, ci Banu Umayya aw si ci la bokk. Bokk na ci Xaaris ibn Suraqata, nga xamante ni Yonent bi sallam daana wax ne asaabahu al-firdaws al-a'la. Bokk na ci Raafi ibn al-Mu'alla al-Xazraji, ki ko rey mooy Ikrama ibn Abi Jahl. Bokk na ci Yazid ibn al-Xaaris, nga xam ne ibnu ummihi lañ ko daan wooye. Bokk na ci Umar ibn al-Hammam, nee nañ bu dee ansaar yi faatoo Badar moo ci njëkk a faatu. Bokk na ci Muawiz ibn al-Xaaris, ni ko noonu ba tey, ak mbokkam mi ñuy wax Awf ibn al-Xaaris, doomi Afra lañ waxoon nañ leen ne Afra ay doomam limoon nañ leen ay doomam yu bare bare yoo xamante ni juróom benn ba juróom-ñaar yoo xam ne ci xare ba lañ bokkoon. Bokk na ci ba tey Saad ibn Xusaymata, kenn ci nga xam ne bokk na ci ñu tuddee an-Nuqaba isna ashari ci bay al Aqaba googu ngeen xamoon. Kon ña nga xamante ni fa nekkoon nañ shuhada yi nga xam ne faatu nañ ci xare Badar bari nañ. Kon daal ñu xam ne xare Badar kiimaan la, la fa xew bari na, waaye bind yiñ fa mën a jànge bari na. Bokk na ci pas-pas bu jullit yi am. Jullit yi bu Yàlla taxawee, lislaam jaraloon na leen seen lépp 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 lépp, seen lépp jaral na leen ko. Kon daal moom pas-pas bu mel noonu war nañ ko am. Bu Yàlla ñëwee ñu xam ne Yàlla war a jiitu lépp, daan jaayante ci seen alal, seen deret. Kon nag bi nga xam ne àgg nañ ci jihaad googu, xeex ak kufaar yi amatul jamono jiñ toll, alal aqal boog li nga xamante ni moom la ñu war a jox Yàlla, waras na koy joxal ba baax a baax ak xam ca xam ne bari na lu metti woon lool yoo xamante ni suñu kilifa yi jiitu woon doon nañ ko jànkonteel ci ñun jamono ji Yàlla teggil ñu ko ndax fekkuñ ko fi. Waaye nag teewut alal aqal li Yàlla moom ci ñun nañ ko koy jox bu baax a baax, waxtu mu am ci ñun nañ ko koy jox, lim soxla ci ñun suñu alal nañ ko ci def ci yoonu Yàlla, lim soxla ci ñun suñ temps lépp nañ koy jox, ca xam ne kat ñii liñ dajoon ñun duñ daj lenn loo xam ne jege na ko. Bokk na ci ñi nga xam ne faatu nañ ci xare ba, bokk nañ sax ci ñi ci njëkk faatu, waaye nag dafa doon xale. Dëgg la nag faatuwul ci biir xare bi, moo tax ñu bari duñ ko ci limaale. Waaye nag donte yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jox na ko daraja jooju ne mi ngi àjjana, benn xale bu ndaw ci ñi ci njëkk rey la bokk. Waaye dëgg la comme bokkul ci biir xare bi, xale buñ daan xolloo ji rek la, far ñu sànni ko xeej kuñ daan wax Xaarisatu ibnu Suraqata, moo tax xale la woon bu ndaw a ndaw, moo tax ñu bare bare duñ ko ci boole. Yaayam mooy Rabia bintu Nadr. Anas ibnu Malik mii ngeen xam cam jege woon yonent bi lool, nekkoon bëkk néegam, mooy bàyyi taxam, mooy baayam bu ndaw. Kon bokk na ci ña fa njëkk a faatu. Dañ ne dafa demoon moom Xaarisatu ibnu Suraqata mi Doon ci ndox ma rek, doon wuti ndox ci seen kaaw ba kenn ci mushrikuun yooyu, waa Quraysh, sànni ko ab xeej mu gaañ ko. Nga xam ne moom sax dëgg-dëgg nag nekkutoon, xanaa di xool ak yu mel noonu rek la doon def, waaye nag dëgg-dëgg nekkutoon ku doon xeex, ndax gone la woon. Donte nag Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na yaayam ne ko kat na nga xam ne kii ma nga ci àjjana, ne ko xamal ne inna ibnaka asaabal firdawsil a'la. Kon daal kon ñu xam ne rek ca ña fa njëkk a faatu ci lañ bokk, donte moom nag nekkutoon di xeex, gone la woon goo xam ne rek daa am luñ ko daan defloo.
ربي يكن لي بأهل بدري وتدعم وتعظم قدري. ربي يكن لي بأهل بدري وتدعم وتعظم قدري.